La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, nu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di am mbégte, kontaan bu baax a baax a baax yéen ñi nga xamante yéenay topp télé mag bi nga xam moo di Siweul TV. Tey nag yaakaar naa ne ku ñu gis kenn du laajte fan lañ nekk. Ñu ngi nekk fi nga xamante moom moo di Porokhane. Porokhane nag daanaka boo ko waxee muy dëkkab Soxna Jaaratullaahi Maam Mariama. Tey nag di màggal édition 2022 di ñëpp, incha Allah taala, teewaay beeg ñëpp, yëg-yëg bi. Maa dañuy daal di dugg ci biir rek, su ko defee ñu daal di gisante ak mbokki jullit ak mbokki taalibe yi ak waa kër Serigne Touba, laaj leen lan muy seen yëg ci li nga xamante moom moo di Porokhane 2022 gi.
Dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat. Ma dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat. Te tànk ci géejëm gi saxoo du su gépp te tibb ci xeewal yee kor dellu sedduwaat. Nawet baa ngi waamew Yàlla waa ngi di wal fu ne lu waay tax mu sax meññ na.
Di baax a baax. Tey nag ku gis rang gi xam ne ñëpp ñu ngi dugg ci fi nga xamante moo di barabu Soxna Jaaratullaahi. Soxna si, ñu ngi leen nuyu, dellu ziar.
Maa ngi delloo ziar bu baax, sëñ bi.
Fan nga jógee ba tax nga màggal ci màggal Soxna Jaaratullaahi Mariama bi, ak ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, man maa ngi jógee Touba, xanaa kontaan rek, waaw.
Ban yëg-yëg nga am ci màggal gi nga xam ne ñëw nga fi?
Waaw, xanaa neex rek, kontaan nañ, suñu xol sedd na ñun ñëpp. Barke Serigne Saliou, xanaa teewe ko ne nga ni déwén, teewe ko teew fan yu bari.
Ñu ngi leen di fay.
Ban yëg-yëg nga am ci màggal Soxna Jaaratullaahi gi?
Màggal gi xanaa di ci bég rek, di sant soxna si bu baax a baax, di sant soxna Maam Marème Mbacke moom sëñ Abdou Lahat, di suñu di jawriñ ci kër sëñ Modou Ablaye, sëñ Modou Ablaye Fall Ndar moom lañ yaakaar tey ak ëllëg. Soxna Maam Marème Mbacke mi mu yore mooy sunu jawriñ, moo ñu andi fii ci Porokhane nag ñu siyaare si. Ñu di ko sant, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér-gu-yaram, di ko ñaanal li maamam di séddale Yàlla bu ko ci kenn ëppale. Di leen ñaanal yéen itam, yéen ndaw ñi, ñu ngi leen di ñaanal bu baax wér ak kàttan, ñu yàgg ko siyaare si, soxna si yàgg ñoo jiite, ñu yàgg ànd ak moom, yàgg topp ci gannaaw, Yàlla may ñu wér guñ ko yàgg a liggéeyale ci barke Maam Jaara Buso. Waaw, di fi sàkku ñaan.
Macha Allah, di sa
Dakar fa lañ jógee, ay 6 heures lañ yegg si fii ci suba, ñëw rek ndax Maam Jaara màggal si ko, ñu siyaare, Yàlla taas ñu ci barkeem. Waaye ñu fekk ñun ñëpp, Yàlla may ñu xéwal, may ñu jàmm.
Nga màggal ci tey ci màggal Soxna Jaara la, ak ban yëg-yëg nga am ci màggal Maam Jaara gi?
Man maa ngi jóge Mbuur, maa ngi tudd Maam Jaara, moo tax ma ñëw ci màggal gi, fas yéene ziyaare sama bàjjan rang sonn. Loolu moo fi tax a ñëw, ndax ma am barkeem rek moo fi tax a ñëw ci màggal gi.
Macha Allah, yow nga tudd Soxna Jaaratullaahi, ñëw ci màggalu Soxna Jaaratullaahi muy Poroxaan, maanaam bi nga duggee Poroxaan, ban yëg-yëg la gën a dolli sa diggante ak soxna si?
Yëg-yëg bu kii kay bu metti laa ci yëg kay, fi mu toll nii kay sama xol dafa fees sax mënumaa wax, billaahi, waaw.
Macha Allah, kon mu ngi leen di ñaanal rek suñu borom defal leen tawfeex ak teraangal ak yëg-yëg bi nga xam ne suñu soxna si amoon na ko, Yàlla suñu borom jébb may ci barke Seexul Xaddim. Kon xanaa dañ daa dugg ci biir rek, sama caméra daal di waxtaan ak mbokki julli bi taalibe waa kër Serigne Touba yi. Jërë ngeen jëf.
Dul Bamba soy leen bët mu fees ci say at kañal kooka bakkal kooka way kooka moo ko jar. Dul Bamba soy leen bët mu fees ci say at kañal kooka bakkal kooka way kooka moo ko jar. Dul Bamba soy leen bët mu fees ci say at Xam gu rëy gaa tax sunu bon di nëbb, rafet leem ga moo nëbbit sunu ñaawle esikiyaat. Te moo tax nu am xiiwal, te moo tax nu am xiiwal, te moo tax nu am xiiwal ci sun tey di seen la mu raw loola ëllëg lii mu war loola fay ñëwaat. Ayib na yaa Seyxana yaa di meññetam di jaadu xaaj na dil nu xéwal yu rimbataat. Sunuy tuma ngi ru yaa ngi nii, jëmm yaa ngi nii, lu jëbal la gàddaay yow fi yow kenn du delluwaat. Ba tax yaanu moom moomaale lun moom di say alal la, sunu yëngu ak sunu dal, sunuy dundu mbaanu faatu te lew na la doom it foo joxoñ foofu leen di jëyi bu xoolun gisun lu dul yow fu muy tellu yees lu waat. Jigéen ñoo ña jëkkoon kenn la amul woon ku mel ni yow. Li ñëw ba yow mal asri kenn dootu lay amaat. Loolu la muy tegtale mooy soxna Jaara kemam amul la tey dootu am mukk mukk. Lay som nga dal di waat. Loolu la muy tegtale mooy soxna Jaara kemam amul tey dootu am mukk mukk. Lay som nga dal di waat. Nde moom jur Rasulullaay, nde moom jur Rasulullaay, nde moom jur Rasulullaay rekk mooy mébétu ma woon ngir ak pas-pasam moo rëy ba tax yombu ceeroyaat. Keroog bam yére kaamil ba yam ci waxaati mu la nabi la dal fay fas mu jur kon te ci sa saat. Sëriñ Mor sa sët baa ngi joxoon na ko mbir yu rëy te santoon na yéen cantam ju rëy nang ko dolliwaat. Sëriñ Mor sa sët baa ngi joxoon na ko mbir yu rëy te santoon na yéen cantam ju rëy nang ko dolliwaat. Wasala ala xayril wara suma sallima walil wa asabil boromam ba koy falaat. Wasala ala xayril wara suma sallima walil wa asabil boromam ba koy falaat. Dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna Jaara ki jaloorem nu ñaaxuwaat. Ma dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna Jaara ki jaloorem nu ñaaxuwaat. Te tànk ci géejëm gi saxoo du su gépp te tibb ci
Te gis na ne màggal gi suba la, waaye fi mu toll nii dëkk boo fees dell bi nga duggee Poroxaan, ban yëgee nga ci am?
Waa jërëjëf Baye Dame, ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare. Wax dëgg Yàlla, boo ñëwee fii di ma laaj ci maam Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso ci barab bi nga xam ne ku ne xam na ne mooy barabam, te ku ne xam na ne Soxna Jaara dafa liggéey, ndax 33 at ku ko am nga xam ne dafa tolloon ci diggi ndëndam, Yàlla suñ borom moom ko, waaye ku jëf Yàlla fay la. Ku dikk Poroxaan xam ne Yàlla fay na maam Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso, ndax sëñ Touba sax noonu na Alaaji Baara màggal gi fi mujjee ñëw dani Sëriñ Touba nee na Poroxaan boo ma fi njëkkee xaar ma te xam boo nee fi neel jàng xaar ma fi te xam ne boo ñëwee boo ma fekkul it boo ma fenee jàng ma fekk la fa. Kon ku ne xam ne ni Soxna Jaara liggéey na waaye Yàlla fay na ko. Soxna Jaara nag li tax mu baax mooy waajuram daa baax, ndax Alxuraan dane wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi isni rabbihi. Ku ne xam na ne Maam Asta Waalo Mbàkke ko jur, Maam Asta Waalo Mbàkke Ahmadu Soxna Buso Maaram Mbàkke. Maam Asta Waalo moomu nag wax nañ ni bindoon na 40 kaamil ci dundam, te da daan jàngale mboolem xeeti xam-xam yëpp. Bu masaana sol jàllaabe ak tengaade waaxuwul sa góor nga koy teg ngir fitwa ak jom ja ak njàmbaar ja. Kooku nag Baye Dame bu julee Soxna Jaara Yàlla na.
Macha Allah. Kon nag ñu gis ne sëñ Lamine ñu gën koo xam ci géwélu Seexul Xaddim, Waaw, mu bokk ci ndaw yi nga xamante ne ndeysaan ñooy yeewoo fi nga xam moom moo di Siweul TV. Kon xam na ne bu la fi gisee rek mën na ne suñu jaan wàcc na.
Waaw, loolu am na. Man bi ma nee cëpp gis la Baye Dame, sama xol dafa sedd, sama xel daa gën a dalaat, ndax ku ne xam na ne Siweul TV ci Touba Mbacké, li ma koy waxee saa su ne chaque émission, initiative bi ñu am mooy fexe ba recruter waat ndaw ñi, delloosiwaat leen ci diine l'islam. Wax dëgg Yàlla, kon Siweul TV bu ma ñëwee fekk leen fii ci barabu Maam Jaara Bousso Poroxaan, kon liggéey bi ñuy liggéeyal Serigne Touba rafet nañ jot ci ne Serigne bi nangu na ko. Baye Dame, wax dëgg Yàlla nag moom kontaan naa daal, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, kontaan na, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Kuy jéem a roy rawaat taso dem ga meññeet maay Sëriñ Bamba ëpp lëw bul woon ta dootul am de wallaay day lu faat. Kañal kooka, bakkal kooka, way kooka moo ko jar. Dul Bamba soy leñ bët mu fees ci say at. Kañal kooka, bakkal kooka, way kooka moo ko jar.
Comme ni ko waxee rek, ñu ngi ci biir Porokhane ba tey, nekk fi nga xam ne moom moo di biir jumaa ji ak biir barab bi. Soxna si, noonu nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi la dellu fay sëñ bi, di ziar bu baax.
Fan nga jógee ak it ban yëg-yëg nga am ci li nga xamante ne moom moo di màggalu Porokhane bi nga ñëw édition 2022?
Ñun Dakar lañ jógee.
Dakar ngeen?
Waaw.
Ban yëg-yëg nga am bi nga duggee fi nga xam moo di Porokhane?
Ah, mbégte mu rëy sax, gisoo mënuma sax wax, kontaan rek. Maam Jaara moom duñ doyal ci moom. Ma nga ne sama doom Maam Jaara laa ko tuddee. Waaw, sant bu wér a wér. Waaw, di kontaan bu baax a baax, di ñaan Yàlla ñu commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, yeggale si alhamdulilahi rabbil alamina. Di sant bu wér, di ziyaar bu baax, di fas yéene sax ci murid sadex rek, barke Serigne Touba.
Tey bu doon wax ban dénkaane ngay def ci ndaw yi léegi nga xamante moom mooy ay tout tànk yu door a judd ñu tuddoon Soxna Jaara?
Ah, ñu roy seen turandoo rek, roy bu baax a baax. Maam Jaara moom kuñ ko xas tudde rek wàcc nga say, wàccoo nga ak say waajur. Waaw, li ci des yow yaa war a eggale rek, sax ci ndigal, moytu ay tere. Waaw, surtout nag col gi, ñu mooy col gi bu baax a baax. Waaw, roy seen turandoo daal, sant bu wér a wér. Waaw, ñu ngi lay bëgg, merci. Dama mën wax nag moo tax.
Moom alalun moom di say alal la, sunu yëngu ak sunu dal, sunu dundu mbaa nu faatu te lew na la doom it foo joxoñ foofu.
Ñoo ngi lay nuyu baax, di la siyaare, te jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Yaakaar naa yëg-yëg bi ñu ci am bëri na trop, ndax lii nii ku fi ñëw ku nekk rek lu ci bëri dañ naan ñun lañ ko defal, ndax suñu bàjjen moom bërëb bi am lu jafe, am loo xamante ni kenn mësu koo am ci biir àdduna bi. Kenn ku ne jógee ci réew mu nekk ak fu nekk ñëw ngir jëmmi Soxna Jaara. Kon yaakaar naa ñun bu ñu tuddee Soxna Jaara am nañ lu rëy tamit. Ñun nag ñoo ngi jógee bale Touba Madiana, daara Soxna Ami Sylla mu Sëriñ Soy bu mooy suñu jëwriñ. Ñii nag ay turandoo Soxna Jaara leen la ci Soxna Jaara yi, waaye ñun suñu daara lépp ay Soxna Jaara la.
Sell bi di Poroxaan. Waaw, kon nag kontaan rek la ci mën a def, di ñaanal suñu bàjjen bi nga xam ne moo tëdd fii di noppali ko, suñu borom gën a yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Di ñaanal Sëñ Muntaxa mi nga xam ne fi ne moo fi toogal Sëriñ Tuubaa, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di ñaanal ñëpp rek, képp ku fi ñëw daal yàlla na suñu borom faj say aajo ci barke Soxna Jaara. Dañoo bég ba mënuñoo wax wallaahi.
Keroog bam yere kaamil ba yam ci waxaati mu nabi la dal fay fas mu jur kon te ci sa saat.
Alhamdulilah, tey nag ku ñu gisaat xam ne ñu ngi fi nga xamante moom moo di delluwaat Tib bi, te Tib nag boo ko waxee rek da ngay daal di dugg fi nga xamante moom moo di kër Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, di ñaan suñu borom guddal fanam loolu wéere cëram. Ñi ngi gis ni ci dal bi ñëpp waa Tib lañ, xam naa dañ fas yéene jox ci jëru ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, mu yaay Faali Soxna Jaara rek, su ko defee ñu daal di wax ban yëg-yëg lañ am ci màggal gi. Yaay boobu ma ngi lay nuyu di la.
Di am mbégte tey bu ngeen ñu fekkee ci fii ci kër Maam Jaara Bousso, ñuy taalibe Cheikh Mountakha jóge Daaru Salaam Typ. Ñun ñooy soppee Maam Jaara yi, ñu nekk ci kër Maam Jaara bi tey jii, di am mbégte nag, ñaan Cheikh Mountakha yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, ndax sunu saga sunu xéewal la ñun waa kër, rawatina nag waa kër Sëñ Basiru ñi nga xam ne wet gu ne nag moo nu ci yilif. Kon du def lu sant Yàlla, di sant bu baax nag Maam Jaara ci lii mu ñu liggéeyal. Ñu ngi sant Yàlla bu baax di wax alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf Serigne Touba.
Serigne Touba, dañoo gis ne sek màggal rek dañ leen gis fi nga xamante moom moo di ci dal bi, ngeen jóge Daaru Salaam Typ, ndax maanaam daayira bi daayira boo xam Porokhane dong la wala daayira boo xam ne day continuer toujours la?
Ah, daayira bii fii ñëw nag moom day continuer, waaye nag bu ñuy ñëw Porokhane moom yoonu boppam lay doon. Jigéen ñi dañoo ànd doon benn, ànd ak soxna Ami Diop mi nga xam ne mooy suñu njaatige, moom sëñ Moustapha moom sëñ Bassirou, ñuy ànd ak moom di ñëw fii nag di liggéeyal Maam Jaara.
Lépp luñ fi indi nag, liggéeyal Maam Jaara rek ko waral ak sant Cheikh Mountakha, di ñaan gudd fan ak wér nag ci moom, ndax ñun mooy suñu sagu àdduna di suñu sagu àllaaxira. Wax dëgg Yàlla, Sëñ Mountakha moom yal nañu ko Yàlla fayal.
Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu mbokki dëkkandoo yeeg mbokki jullit yi yëpp ak mbokk yi ñu bokkal Soxna Jaara ci turu Seex Muntaxa mu baax mi, yàlla na fi yàgg te wér. Ñun waa daayira Daaru Salaam Typ lan dëkk Seex Muntaxa te yàgg a liggéeyal nag Soxna Jaara ba Seex Moustapha Bassirou ba mu defaree kër gi ci réewoon na kër gi na yéen yéenay borom waañ wi. Nu fas yéene nag di liggéeyal Soxna Jaara ànd ko Seex Moustapha Bassirou ba tey ji nu ànd ko rakkam ju baax ji. Nu fas ko yéene rek nag di takku rek da gone yeeg ñëpp waa axlu café beeg ñëpp a ngi ci biir rek di liggéey. Waaw, fas nañ ko yéene rek nu mu gën a baaxee rek ak nu mu gën a selle rek noonu lañ koy defee.
Waaw, dañuy laaj ba xam daayira bi moom seen màgg rek la ñuy dajale wala day def nekk daayira boo xam day continuer même bu dul màggal.
Ñun suñu daayira bi moom màggal gi xanaa dajee gën a fës rek, waaye nun màggalu Tuuba ci Daaru Salaam Typ ak nganuk Seex Muntaxa heure bu ne rek daayira baa ngi ciy fës, ma ngi ciy feeñ. Waaw, ndax nun Sëriñ Tuuba rek lañ gëm, Seex Muntaxa rek lañ gëm, lu mu yëngu rek noo nga ca te fas nañ ci yéene fës bu baax di ci feeñ. Waaw.
Macha Allah.
Sàmmoom ga ak njaxlaf ga yin moo di gànjaram bi xoona saa bi xoona ko daay jiwaat te teggin la defu ko daay ragal Yàlla di but lañu mu war sallu ker saayam san ci kër doy lu dëkkiwaat ba tax li mu am duy kaf, ba tax li mu am duy kaf, ba tax li mu am duy kaf da ko jënd ñëgu
Baax a baax. Ñu wax ne da ngeen bokk ci jëwriñ ñi nga xam ne yéen jóge Daaru Salaam Typ, ñu fas yéene laaj rek bala yëg-yëg ngeen am ci màgg.
Waaw, dëgg la. Ah, màggal yëg-yëg moom sant Sëñ Tuubaa rek ak borom Tuubaa ak Sëñ Moussa Bassirou. Waaw, di wax waa dëkk Daaru Salaam Typ daal ñun fa lañ bàyyeekoo. Waaw, ñu fii moom mooy dal maam Jaara bi, fii mooy waaj maam Jaara bi, waa Daaru Salaam Typ ñoo ko yor. Waaw, jëwriñ mag bi nag moo nga ne Cheikh Mbaye. Waaw, mooy jëwriñ mag bi. Waaw, ñu sant Yàlla baax na moom, sant Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa baax a baax, sant maam Jaara Buso, sant Sëñ Moussa Bassirou Mbacke ñu fi indi. Waaw, xam naa la bokk suñu saan naawel. Waaw.
Jërëjëf, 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 tabaarakallah, jërëjëf.
Dal bii nag moom dal mooy cosaanu Poroxaan fii ginnaaw kii, ndax dal bu fi yàgg la. Boobu ñu doon koy fee ca kër Maam Jaara boobu bu ñëwee Poroxaan gépp boobu tollu fii, ndax boobu bu musaan ñëw lan talaata la lu ñuy ñëwaat talaata dañuy ñëw boobu dëkk boo génnee nii tuuti dem taxan xur wii nga xam ne si ni moom fii kër yi la fi lañ doon taxan. Bu ñu taxanee boobu togg Poroxaan yëpp benn togg boobu ku ñuy wax Baye Daam Sourang moo ko doon jiite, nga xam ne bu ñu ko toggee boobu béréb bi daanaka tuuti rek a ko wër. Boobu ñun ñi ay tuut tànk yi ndaw lañ. Bu ñu taxanee ba ñëw togg yi boobu lañ taal mot 20 mën a wala 20 ak lu topp. Buñ ko toggee ba pare bind ko liste, togg bi kër diw la jëm, kër bool bi kër diw la jëm, bool bi kër diw la jëm. Boobu Poroxaan ñi néew ñoo fi màggal, ñu ne penc bi rek lañ doon màggale boobu. Li fi ne ci kii yu néew la. Bu ko defee nag bool yooyu ak café gi ñu yenu ko yóbbu ko ci biir kër yi. Bu ñëwee tàmbaliwaat, buñ màggalee noonu bu affaire bi jeex ñu bale dëkk bi. Boobu bale dëkk bi moom yomb na. Buñ xëyee ci ajuma ji comme jigéen ñi ñi fi doon màggal si dañuy bale dëkk bi ba mu set wicc, jël ay bale bale ko ñi fi kër yi yem rek. Boobu kër Sëñ Fallou gee daanaka fa la kër yi yem, jëm ci kër Sëñ Abdoulaye gi, yem ci kër Sëñ Moursala gee. Boobu fii ay guy fi ne, fii ñu ne boobu ay guy doo nga fi nekk. Boobu kër gi sañcaguñ ko, def nañ ko lu mat 10 at. Buñ defee noonu bale dëkk bi soog a delluwaat Sëñ Moussa Bassirou mu ñaanal ñu, ñu soog a yeewee ko. Waaw, booba itam dégg naa ci màggal gi, dégg naa ci daayira Maam Jaara yi loo xam ne si nii ne ñii duñ bàyyi may fenn. Daayira Maam Jaara ku ko njëkk a formé ñoo toog fii ci kanamam fii, mu ne daayira Maam Jaara yi, mu ne yéen waa Typ ay jàmbaar ngeen, ndax fii ngeen may fekk day kenn dong moom fi mës a fekk yëpp ma fi daayira Maam Jaara. Daayira Maam Jaara ci moom rek laa ko njëkk a gisee, muy àllakam Ndakaaru, moo njëkk a indi daayira Maam Jaara fii ci Poroxaan, moo ko njëkk a jébal Sëñ Moussa Bassirou. Àllaka ci lamiñam lañ ko dégg fii ci biir kër gi. Waaw, ñun ñi ñoo ko yóbbul ab daayira, ñun waa Typ ñii. Boobu ñu ngay toggee ci kër Maam Jaara gu mag gii. Booba màggal gi daanaka moom mooy loolu daal.
Waaw, ma daayira bii moom mooy cosaanu daayira ma Poroxaan. Waaw, booba ak léegi ñun ñi booba ay tuut tànk yu ndaw lañ, booba ay tuut tànk yu ndaw yoo xam ne si daanaka buñ màggasee lu wër garab yi yëpp ay miimaa la woon. Foofu lañ doon nal ñun ñooy law bay tiib yi nga xam ne si ñoo doon xar matt mi. Ba léegi matt maa nga nee jale. Waaw, matt maa nga nee jale. Waaw, dañ daan ñëw futteeku wër suñu sëriñ, sëriñ bu ne am matt ñu dem fa xal ko matt mi mu talal suñu loxo mu ñaanal ñu ñu dellusiwaat.
dellu kañaat bakkaat Wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat.
Ñun loolu lañ fi doon dunde.
Maam Jaara.
Ma dellu kañaat bakkaat. Wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat.
Maam Jaara.
Te tànk ci géejëm gi saxoo du su gépp
Laay lay la la.
Te tibb ci xeewal yee kor dellu sedduwaat.
Maam Jaara.
Nawet baa ngi waamew Yàlla waa ngi di wal fu ne lu waay tax mu sax meññ na te loo gum mu séqiwaat.
Maam Jaara.
Ku dëkkaale ak Yàlla ngi nii bajo baa ngi nii ku rëy ay jaloore ngi nii di xudwatu saalihaat.
Maam Jaara.
Lu jim njaaga Maam Jaara di njaag umu say xanaa am ndab lu fees lii dellu kuy ñëw di regg xaat.
Maam Jaara.
Samam kooma ngi andamba ngi soxna Jaara mi di ko day di waaj taay wow ku koy waaja taaruwaat.
Maam Jaara.
Samam kooma ngi andamba ngi soxna Jaara mi di ko day di waaj taay wow ku koy waaja taaruwaat.
Maam Jaara.
Ku man góor ku raw kaay ngi ku rëy cër ku màgg ngi.
Waaw kay, maa ngi leen di incha allah baax a baax di am kontaan bi yéen ñi nga xam ne yéenay topp télé bu mag bi nga xam moo di Siweul TV. Tey nag dugg nañ léegi ci biir jumaa ji, tey ñu ngi fi nga xamante moom moo di teen bi, teen bi nga xam ne mën na la bis bu nee Poroxaan rek xel lépp da daa dem ci ndox mi nga xam ne dañ ko fi sàkku si. Tey nag ñu taxaw fekk ay jëwriñ yoo xam ne maanaam ñoom la fi sëñ bi teg, ñu nekk ci nga xamante moom moo di teen bi di ko saytu. Sëñ bi, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar.
Ak asalaamaaleykum mbokki Siweul, ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare fii ci Poroxaan, rawatina fii teenu Soxna Jaara incha allah.
Léegi dañ doon laaj ba xam maanaam lan mooy sababu teen bi ak lan mooy sababu yor gi nga xam ne moom ngeen yor teen bi.
Waaw, sababu teen bi kon muy ñaari laaj. Sababu teen moom li tax nit ñi di ci ñëw mooy lu barkeelu, yaakaare fi barke. Waaye barke boobu tamit nekk gu ci Soxna Jaara nekkoon doon fi roote, looloo tax nit ñëpp ñoom it riir ñëw di barkeelu ci desiitoo ca desiitam woowee. Loola moom mooy barke bi. Ndox mi nag kenn mënu laa wax ni la day faj nangam wala bokk naanee nangam wala na loolu kenn ñi mu ko wax, waaye xam naa ne kenn nekk daal faj nga ci jàngoro ju bokkut ak ja ca sa morom faj. Waaw, kon daal loolu moom mooy barkeb teen bi ci li nga wax noonu. Bu dee lu mel ni wàllum organisation bi ak niñ fi nekkee, loola ndigal moom moo ñu fi boole.
Loolu kan mu leen ko jox?
Ndigal loolu Cheikh Amadou Mountakha, ndax ñii nga gis ñëpp ñu mu tërbiya la ba yeewi leen ba nekk ci seen bopp, ñenn ñi nekkaat ci ay loxoom te noppeegun. Bu demee ba toll ci waxtu wi nag ñoom ñooñu la ñuy boole ñuy taxawee fii ci barab ba, di taxawee fii ci teen ba, di taxawee ci kër Soxna Jaara gi, di ko organiser. Waaw, noonu daal lañ ci nekk.
Macha Allah, dañoo gis ne fi mu toll nii teen bi bis boo nee Poroxaan rek xel yëpp daa dem ci teen bi, ñoo gis rang gi te tam ñu daal di gis ñoo xam ne maam ñoom ñëpp dañoo sol ay mbubb nuróole ko, maanaam benn kuréel bu yéen boole la rek wala da ngeen def ku ñëw rek ñu daal di jox mbubb nga ànd ci liggéey.
Waaw, bu ne Poroxaan ñëpp ñëw moom barkee tax ñëpp di ñëw, waaye li nu boole fii tamit du ci nit Poroxaan rek mooy seen liggéey. Danoo nekk ca loo xam ne ca ndigalu sëriñ bi Poroxaan ñëw ñu boole ñu joxaat ñu ndigalul Poroxaan. Même fi mu ne bu nekkul fii ci Poroxaan tamit ñoo nga ca leneen, ñee nga ca daara ja, ñee nga ci seen bopp. Bu sëñ bi soxlaa yeneen activité su boobaa tey ñii dañuy jóg. Li ñu boole tamit nekkul ni ku ñëw rek mën caa bokk, déedéet. Même laaye bii nga xam ne moom la solo ñu def ci ahlu tarbiya wa tarxib ni kulli ma yaxtamu bi xidmati Seexal Xadim, Seex Ahmadul Muntaxa moo ko fental boppam. Loola képp koo xam ne jaar nga ci loxoom mu yar la ci kuréel gii nii, ci nga war a bokk, ci nga war a nekk tamit Mooy sa mbootaay. Bu loolu lépp jàllee nag, képp koo xam ne xeemem nga bëgg lu baax te doxin wi ñor la, su boobaa boo waxee kilifa yi nga xam ne ñoom ñooy yiite lii, danañ la ca mën a boole nga mën caa bokk. Waaye nekkul ni ku ñëw rek mën cee bokk, déedéet.
Léegi soxla yoo xam tamit ndax kuréel bi maanaam Poroxaan la yem wala Touba la nekk, wala dafa am kuréel boo xam dafa féete Poroxaan, am kuréel boo xam dafa nekk pour Touba, wala yëpp benn bi la?
Waaw, Poroxaan kuréel gi moom li ma la ko waxee rek, bokkuñ ci ay barab yu ne. Ñii ñi ngi ci seen bopp, ñii ñi ngi ci loxoy sëriñ bi ba lee ba noppi, waaye yëmut ci Poroxaan kese. Poroxaan moo ci mujj, ndigalul Poroxaan moo ci mujj. Kuréel gi dëgg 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 xeemanteefam mooy daara Sëriñ Muntaxa ji nekk Daaru Tanzil. Ñoom ñi nga xam ne ñoo tërbiyo ba yeewi ko wàcc, ñoo waxoon ne li ñuy liggéey di ci amakus néew, dañ koo bëgg di ko dajale di ko dimbalee Sëriñ Muntaxa ci dépense bi dong yee jàng. Loolu lañ tàmbali woon depuis 2007 ba sëriñ bi 2007 2000, waaw 2007 ci at moom ba 2008 ja mu toog xalifa sëriñ Basiru doog cee dolli lii. Kon lii luñ dolli la ci kuréel gi, waaye fii la fekkoon kuréel gi tax ko woon a jóg.
Léegi seen doxalin yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci fi nga xam moom mooy teen bi ak am reton yi nga xam ne gis nañ leen fi, lan mooy kii lëkkale?
Waaw, Waaw, buñ dikkee dañuy waxtaan, buñ leen fi indee jëwriñ ji mooy waxtaan ak ñoom, xamal leen ni leen liggéey bi nag ñun ak yéen ñoo ko seq. Lépp lu dugg ci règlement ci biir barrière bi, loolu donga yi ñoo ko amee. La fa nga xam ne nag mënuñu fa àgg, su boobaa yéen yéen a fa nekk. Ndax taxaw fii ñu leen di gis rek am na lu muy def ci mbooloo, waaye wàllum duy, wàllum réglé, wàllum defar rang, loolu donga yi mën nañ koo defar. Waaye la leen tënk nga xam ne civil mënta àtte moromam, loolu ñoom mooy seen liggéey. Noonu lañ ci jaxasoo ak ñoom, waaw, incha Allah.
Sant nañ baax a baax jëriñ ji bu amee loo ci sëñ.
Waaw, ñun de ñoo ngi delloo ziar bu baax a baax, di gën a sant Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké bu baax a baax, di wax ne rek maanaam suñu xol it sedd na bu baax ci lii nga xam ne ndigal lii nga xam ne sant nañu ko, ñi di ko jëfe suñu kem kàttan, di ñaan it ñi nga xamante ni maanaam ñu ngi fiy teew, ñu xam ne maanaam lu yëwan rek lañ bëgg ci ñoom. Léeg-léeg nag dina xat-xat goo xamante nii maanaam day xaw a doy waar, waaye nañu xam ne rek maanaam ñu nit lu yëwan rek lañ bëgg ci moom. Di ku fi dugg daal, buñ sañoon dañ la dimbale ba nga xamante ni sa aaju dina faju nga dem. Loolu rek mooy suñu taxawaay. Daanaka wax ji moom du gudd sax, loolu rek laa amoon lu ma ci barkeelu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ba pare tamit sile gis naan tamit sile yéen ñëpp da ngeen koy sol ay sile bula, sile bula da ngeen a bokk benn kuréel boo xam dañ ko boole defar benn yoon, wala da ngeen ne rek képp ku ñëw da nga sol sile bula nang?
Déedéet, sile yi moom dañ koo bokk defar rek, mooy ahlu tarbiya. Waaw, ahlu tarbiya boobu ñoom ñoo ko bokk defar. Képp koo xamante ni maanaam ci nga bokk, boo ñëwee sile bi ak batsi bi moom ngay sol. Waaw, moom ñoo ko bokk. Waaw.
Waaw, dañu ngi rafet bu baax a baax liggéey bi, dina ñaan Sëñ Tuubaa defal leen tawféex te gën a nangu liggéey bi ci barkeel ko, ndax yéen a ngi liggéey liggéey bu sonn macha Allah, waaye nag yàlla leen sëriñ bi doolee fay ci barke seen. Bu ñu seen nag di ngeen sànni ak ñaan li nga xam moo di waa Siweul TV, di télé bi nga xam ne ñoo nekk Touba, nekk ci li nga xamante moo di wàññi gone yi teg leen ci yoon siraata mustaqim.
Waaw, ñaanal leen Sëñ Muntaxa.
Waaw, yàlla na ko sunu borom def ci tawféexi sëriñ bi. Comme que moom ci lislaam lay yëngu rek ak tamit lu jëm Sëriñ Tuubaa, moom bu ci nekkee te dëggu ci rek Sëriñ Tuubaa dana ko ci fekk si ak boppam. Waaw, kon yàlla na ko Sëriñ Tuubaa bokk daal ci télé yi nga xam ne bu génnee dara ñu ni dëgg la. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, tabaarakallah, jërëjëf.
Baa ngi joxal ko mbir yu rëy te santoon na it cantam bu rëy nanga ko dolliwaat. Wasala ala xayril wara suma sallima walil wa asabil boromam ba koy falaat. Wasala ala xayril wara suma sallima walil wa asabil boromam ba koy falaat.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.